Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Tey maa ngi waxtaan ci suratul najmi. Macha Allah rabbi, borom bi mu ne wa najmi, mu ngi wàcc biddéew, isa xawaa, bu demee ba rot. Kon nga xool asamaan bi rek léeg-léeg, macha Allah, nga gis benn biddéew mu mel ni kon lu wadd. Borom bi nee na rujuman li siyaatiin, mooy biddéew yi nga xam ne moom lay dàqee seytaane yi. Macha Allah rabbi, mu ne maa dala réerul de saaxibukum seen waa ji, wa maa xawaate bewul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la doon wax, ndax daa ñëwoon, macha Allah rabbi, di xuppaate, macha Allah rabbi. Moo tax, macha Allah, nii daal lañ ko doon wax. Ñii daal naan ko yow moom wéroo, macha Allah rabbi, aw majnuun, ne ko yow daal ku wérul nga rek, macha Allah rabbi. Mbala sax, macha Allah rabbi, ñu naan ko yow saaxirun, yow daal njabarkat nga rek, macha Allah rabbi. Jamonoy daawaam noonu lañ ko doon wax, naan ko yow njabarkat nga, mbala ñu ne ko yow daal ku wérul nga. Ndax wax dëgg Yàlla, ñëw na fekk leen jamono jooju ñuy jaamu ay xërëm, mu aaye leen ko ne leen lii baaxul, boo leen ci deewee da ngeen di dem safara. Wax dëgg Yàlla, moo waral borom bi nee na maa dala réerul de saaxibukum seen waa ji, wa maa xawaate it bewul, wa maa yantixu du waxee anin xawaa bakkanam, in huwa niki moom lépp lu mu wax ilaa nekkul lu dul wax yun yuuxaa, ay wax yoo xam ne dañ ko kaa wax yu. Allamahu jàngal na ko ko sadidul quwaa, ku am kàttan, mooy Seydina Jibril, macha Allah rabbi. Zu miratin mooy borom xel. Fastawa fireeku na fees dell ci kaw asamaan bi. Wa huwa moom fan la fireekoo? Bil ufuqi, mooy fi jant bi di fenkee, al ala mooy fi gën a kawe. Suma danaa mu wëlbatiku nag di jege si, di ñëw ci moom. Fata dalaa mu gën a jege. Fa kaana mu nekk seen diggante xaaba xaw say nii luy tolloog ñaari xaws aw àddanaam wala lu ko gën a jege. Xaws mooy kon boo jëlee feles di fitt, boo xëccee benn sa loxo dalay jege, macha Allah rabbi, nga xëccaat benn sa loxo dalay gën a jege, aw àddanaam wala lu ko gën a jege. Day wone ni foofu Seydina Jibril ñëw na ba jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, aw àddanaam wala lu ko gën a jege rek. Fa awxaa mu daal di koy wax yu ilaa abdihi ci sama jaam maa li nga xam ne awxaa wax naa ko, macha Allah rabbi. Mu ne maa kasaba déet weddiwul de, maa déet kasaba muy weddi fu aadu xolam maara a li nga xam ne moom la gis. Ba ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee nettali nag, nit ñi gëmuñu ko woon, di leen wax gis naa Seydina Jibril rek, loolu nit ñi gëmuñ ko woon, macha Allah rabbi. Borom bi mu ne afa tuumaaruunahu, da ngeen di werante ak moom alaa maa yaraa ci li nga xam ne moom la gis, macha Allah rabbi. Maa ngi ñëw ci deuxième vidéo bi, incha Allah rabbi.